الحمد لله على جزيل عطائه وسوابغ آلائه. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة يوم لقائه. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى جناته ومرضاته، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن اهتدى بهديهم وسار على دربهم إلى يوم الدين، يوم لقاء ربه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقواه أفضل مكسب وطاعته أفضل نسب. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci mayam yu bari yi. Ñi ngi koy sant it ci kawtéefam yi nga xam ne saa boo xoolee rek di ko gis. Looloo tax ñi ngi seede ne amul benn buur boo xam ne warees na koo jaamu, muy koo xam ne soo ko jaamoo danga ko jaamu ci dëgg, pour Yàlla, ndaxte moom dong moom ak nguuram te bokk ko ak kenn. Ñu seede tamit ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, yonentam la, te mooy yonentam bi nga xam ne moo woote jëme ci loo xam ne ku ko topp da nga dugg ci àjjana suñu Borom subhanahu wa taala, te it da nga jot ngërmandeem. Looloo tax ñu ngi julli di sëlmal ci moom ay waa këram ak saxaabaam ak képp koo xam ne lu baax la fi bàyyi woon ca nga teg sa tànk ba keroog yawmal qiyaamati. Gannaaw loolu yéen mbokk jullit ñi, maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk, nañ leen ragal Yàlla, ndax lu waay mënti am, am ragal Yàllaa ko gën, te it ku waay mënti féetewoo, féetewoo Yàllaa ko gën. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala nee na: yéen ñi nga xam ne yéen a wax ne da ngeen a gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, ragal Yàlla gu wér, ragal Yàlla gu dëgg. Te ragal Yàlla googu nga xam ne moom lañ tuddee ak jullit, na ngeen góorgóorlu ba ngeen faatu ca. Yéen mbokku jullit ñi, yàggutoon ay àjjuma ci gannaaw rek, ñu ngi toogoon fii ñun ñëpp di séentu weeru màgg wi muy weeru koor. Nees kiis ñi ngi waat nii taxawati di séentu weeru koor yi ci ay fan yoo xamante ni la ca des bariwul. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala mi ñu digoon ne ñu ayyaaman maadudaat, waxam jooju wax ju dëgg la. Ne woon na weeru koor bariwul, ay fan yu limu la. Moo tax képp koo xam ne gisoon nga ni bariwul ba tax nga góorgóorlu fëkkoon weer wi, la la ci suñu Borom subhanahu wa taala digaloon nga nekkoon ca, boole ko gëm Yàlla gu ànd ak yaakaaru payam, doon ca jéggalu say bàkkaar, tuuboon ci lépp loo xam ne lu ñaaw loo nekkoon la ba nga génn ca, kooku moom na sant Yàlla te xam ne am na ngañaay lu mag loo xam ne meññeent ma ma nga gën a feeñee ci moom, ci ne moom ku ragal Yàlla la. Ndax Yàlla moo ne: li tax ma digal leen ngeen di woor weer wi di weeru koor, damaa bëgg a jëmbat, damaa bëgg a suuxat ci yéen ak ragal Yàlla. Moo tax képp koo xam ne woor nga weer wi naka suñu Borom subhanahu wa taala waxee, suñ Borom moom lu mu jëmbat, lu mu suuxat mu sax. Kon ragal Yàlla maa ngi ci yow. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Moo tax képp koo xam ne woor nga ba am ragal Yàlla gii, texe ñeel na la ci weeru màgg wi. Waaye nag ragal Yàlla gi, mbokk jullit ñi, dana saxe, dana feeñee ci sa doxalin après kori gi, ba xam nooy def, ba xam bàkkaar yi nga tuuboon génn ca, danga cay dellu, ba xam na nga dogoo woon ci di jaamu sa Borom, danga cay génn, Ba xam ni nga téye woon sa làmmiñ ci bëccëgu weeru koor wi, doo wax lu bon, doo ko def, nooy doxale. Moo tax képp koo xam ne ragal Yàlla gi suuxat na ci moom, moom li mu doon def ci weeru koor bi ci ak mbaax day continuer. Mu nekk koo xam ne foo ko fekk day gën a fonk ay waxtu julli juróomam, foo ko fekk day bëri lu muy dellu ci boroomam, lépp loo xam ne wax ju ñaaw la ak jëf ju ñaaw daf koy gàddaay. Ndax loolu kat mooy li nga xam ne mooy tax koor gi nekk loo xam ne daf koy fegal boo ëllëgee yawmal qiyaamati sawara. Tey loolu mooy tax koor gi suuxat ci moom jikko yoo xam ne mooy tax moom lu ñaaw dootul nekk ci moom. Yéen mbokk jullit ñi, suñu Borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne moo tër, moom mi nga xam ne moo rëdd weer wi di weeru koor, bu ñëwee ñu woor ko, buñ cay génn it am na leneen lu ñu digal ne nañ ca génnee noona. Mooy am na loo xam ne dana war képp ku woor wala bépp jullit mu joxe ko, ñu tuddee ko sadaqatul fitr, wala tuddee ko zakatul fitr, wala tuddee ko sadaqatul ruus, noo ko tuddee baax na. Waaye li muy tudd, li muy firi ci olof mooy muurum koor. Muurum koor mooy loo xam ne soo woree ba wori, ab sarax lay doon bu génn ci yow, sa borom subhaanahu wa taala digal la ko nga jox ko ña nga xamante ni ñoom ñoo ko yeyoo. Bu ko defee sarax boobu ak muurum koor moomu dafay nekk loo xam ne daf lay laabal ci njuumte yi nga doon juum ci biir koor gi. Bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne defoon nga ko tey gisoo ko wala yëgoo ko, loola daf koy yóbbaale, mooy tuxratun lis-saa'im. Ni ki noonu tamit muurum koor moom dafay tax miskin bi nga xam ne moom ndeysaan suñ waree loxoom jotul gannaawam, mu am loo xam ne dana ca mën a jàpp ba moom mu mën a feetu ak jullit ñi. Mu nekk asaka joo xam ne képp koo xam ne sa jëmm mi ngi samp ci kaw suuf te ngay jullit rek war na la. Su fekkee ne am nga loo dundee lu toll ne ab bis, kon bokkut ak asakay alal. Asakay alal dañ ñaan li nga am dana am at ci yow, dana toll nangam. Bu dee am mbay la ñu ne dana toll nangam. Waaye asakay murum koor moom su fekkee dafa bëgg a jaay lee, temps bi du fi xaj, ndaxte asakay murum koor temps bi dafa gàtt. Su ñëwee weer wi feeñ na ba ngay julli ji rek. Su fekkee nit ki da nga ko nattal foofu ceeb jox ko te moom soxlawul ceeb, leneen la soxla, bëgg koo jaay dem jënd ji ko, dana jël temps ci moom. Te ka koy jënd ci moom mën na koo jëndee njëg boo xam ne dana ko lor. Te li tax nit di ko joxe mooy lu la laabal yow ak moom lu ko dundal, te moom la ko gën a mën a dundal mooy lam yor. Kon mënees na koo joxe ci ak njëg. Wax ju bari la, waaye loolu la ñu ci wax mooy mënees na koo joxe ci ak njëg. Muy loo xam ne nag soo koy jox ku ñàkk nga koy jox ak koo xam ne am miskin la, maanaam koo xam ne moom bisu kori gi lu mu waree jaaxal, koo xam ne bisu kori gi buñ ko joxul du am, dafa ñàkk, wala lam am doyu ko. Waxuñ nag doy bi Sénégal gis ne mooy doy, ndax bu doon loolu la kenn ku def man li ma amee doyu ko, waaye am lu la doy dund ab bis moo tax ñuy wax. Su fekkee ne li nga am doy na la nga dund ba ngoon te doo génn sa kër, war nga koo joxe, war nga koo jox koo xam ne moom lam am doyu ko pour mu dund ci bis bi. Mën naa bu añee reer du ca topp, wala bu ndékkee añ du ca topp, wala lam yor pour mu lijjanti ko ci ab añ dana ko kaf kafal ba sonn te du mat. Kon kooku moom mooy ki nga xam ne moom lañ ko war a jox. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na axnuhum fi hada al yawmi an tawaaf, ñi nga xam ne dañoo ñàkk bañ ba dañoo war a laaj ñu leen di jox, fexe leen ba bis boobu kenn génn di laaj, fexe leen ba kenn ku ne ngeen jox ko lu mu toogee këram. Kon daanaka ku génn di laaj rek responsabilité jullit ñi la, ne kii mi ngi génn di laaj añ, wala mi ngi génn di laaj ndékki, wala mi ngi génn di laaj reer ci bis boo xam ne bisu feet la, ñëpp waroon a yëg feet bi, moom mu wut lu mu lekk. Loolu responsabilité jullit ñi la. Li nga xam ne moom lañ war a joxe nan la war a toll nag, saax la tudd, saax la man noonu la toll. Saax am natteekaay la boo xam ne moom la ñu nattee di ko génnee murum koor. Saax nag bu ñu ko nattee mi ngi tolloog 4 mudd. Mudd mooy góor gu mat sëkk boo xam ne tuutiwul ba ñuy wax ci daa tuuti, rëyul ba toll noo xam ne kenn xamu ko, waaye góor la goo xam ne loxoy góor gu yam la. Ñaari loxoom su ko boolee nii Nii nag lay jël dugal ko ci pepp mi, daal di génne benn mudd ngi noonu.